Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su ne di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, yaa ngi door a jot suñu ay vidéo, ñu lay ñaan nga abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partage ko, commentaire. Ñu ñëw si vidéo bu ama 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 am solo, ànd si ak patriote yi, comme ni ñu leen koy dégtale saa su ne. La yoon nag nekk na vidéo bu ama am solo, waaye nekk na ay jàngat yu pertinent yoo xam ne nag des na ko amal si vidéo bi. Na si bokk tamit discours
Premier ministre Ousmane Sonko defoon, mu nekk discours bu ama ama am solo jëm si taalibe yi ni ñu nekkee yu ni mel. Xam ne ay wax nag mu ngi si commencé jëpp ak kàddu yoo xam ne ñu ngi ko si yëkkati. Loolu lépp dinañ ko tënk, ñëw si def si ay jàngat yu ama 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 am solo.
Man même bu ma doon lekk ci Farba, dinaa ko rus a défendre, ndax danaa xam ne def na mu ne weng, ndax da koo waxal boppam, assumé ko. Waaw, réew moo xam ne boo sàccee ba sàcc lu ëpp sa dund ak sa dund sa sët sët sa say sët sëtaat, coow la bari, nga takk ca dara dem joxe ji ko addiya, wala nga xool koo xam ne sii ne daal boo ko joxee mu man laa waxal ne la yaa baax, dégg nga, wala yaa nangam. Tey maanaam turu Muudu Fall mu ñàkk jom moomu, turu géwél yi ni leen yàq ca géwél, maanaam daf daan nekk koo xam ne si ne day éduquer, di yar, di wax lu baax, di jëf lu baax. Géwél daf daan fekk ab ki muy wax ne mooy géeram, géwél ba sax daan ëpp njariñ ci géer ga. Waaye géwél yi léegi, géwél yii ma dégg ñu koy wooyee géwél, ah, ñooñu donnunu seeni maam. Géwél moom daf daan am ngor. Waaw, Coon Sekk mii maamam ba ko buur ba jàppee dagg na ko da nga may way, mu ne ko man fekk na daa rey géeram, mu ne ko man du ma way ku dul sama géer. Mu wax wax wax, mu ne ko du ma rey ku dul sama géer, du ma way ku dul sama géer, moom laa mën a way, mënumaa way keneen. Mu dog bopp ba. Ci ngor la dee, mënoon naa transhumé ne mbay peex a Xaadim Sàmb dem di way buur ba, te way buur a gënoon a neex booba, waaye daa bañ ba buur ba dog bopp ba. Géwél yooyu dañ daan am fulla, am jom, bañ a man ni mbay peex a Xaadim Sàmb. Waaye ñàkk jom gii ci taalibe yi ak ñàkk jom gii ci ñun ñàkk jom gii ci ñun taalibe yi ak ñàkk jom gii ñuy ci ñi ñuy wooyee ñenn nag ci ay géwél doonunu seeni maam, ak ñàkk jom gii ci ñenn nag ci ni ñuy wooyee sëriñ doonunu seeni maam. Nit da daan am jom, waaye boo waxee nga fëgg wuti sa maam, te yow sa maam jikko yi nga yor jenn joo ci jox sa maam mu wàccu, jenn la ci bëggut. Waaw, gor moom su ma sànnee waaw rek danaan waaw, su nee déet rek ne déet. Waaye nekk fi di nga maam boo sàccee ba mu bari nga takk ko, coow la bari nga takk ko ne da nga koy jox addiye ci kër ga nga bokk pour làqatoo ko daal. Gëmoo ko mais da nga ko bëgg a làqatoo, mbalaan nga ko bëgg a def. Mi ngi mel ni rek élection yi législative yi bi mu jubee, kenn ku ne dawuti ensemble, même ma jàmbal fenkat bii nga xam ne daa fen ba ñuul sax dawoon na wuti ensemble pour bëgg mbalaan, ñëpp wuti. Moo tax levée immunité parlementaire yi di bari, waaye lu mu bari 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 noonee ñu dawoon ba dugg noonu la ñuy xottee mbalaan yëpp, parce que ku def la nga def ba daw di sàngu, yaa xam la tax ngay sàngu. Réew mi dana jub de. Foo déggu yuuxu nag ak ku naan lii jaaduwul rek, xamal ne benn ku ñàkk jom a ngi nii koo xam ne si ne ci kulunaa yi la daan dund. Koo dégg kuy saaga ci kulunaa yi la daan dund, mais koo gis kuy reeka bége. Nee naa woon sama benn xarit sëñ Fallou Ndiaye, nee naa ko daal sëñ Fallou, mu naa ma ne ko ci kanam ñun duutu nu am lu wax, ndax raa yi day jub te ñun bëgg raa yi jub doo nga nu tax di wax, bëgg réew mi tege ci yoon képp. Ci kanam nag bu gaa yi nekkee ci liggéey bi dëgg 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 dëgg, bu yàggee sax ñun su li ñuy bari bari wax, xanaa dañuy wax di ko wéetali ko, waaye daanaka duutuñu wax pour xeex moom. Waaye nag ba léegi kulu naa yaa ngi fi, ñi ngi jabolise, ñi ngi kii, te it lu bari am ba tey ba na gën a des na. Moo tax bu kenn bàyyi ne ñëpp jàpp ci combat bi ni ci jàppoon mel ni ban jotagul réew mi, incha allah. Réew mu làppatoo moo xam ne ci ne nit ñi dañoo tàmmuk làppatoo ba boo leen bëggee jëlee ci làppatoo sax ñu ne la làppatoo gii ma nekk neex na ma bu ma ci jëlee. Da ngay xool discours bi Sonko waxoon rek ni mu amee solo. Dégg nga maam ndongay daara yow wadd naan yalwaan mi moom.
Bàyyi kooku ku nu rey lan yamale. Diine mës ta gërëm am yalwaan. Benn aaya wala benn hadis bu yónnente bi di promouvoir ak yalwaan, ah, wala muy xërtal nit ñi ci ak yalwaan akuk toroxlu amut. Ak toroxlu maanaam l'islam daf koo bañ. L'islam bëggut ak toroxlu. L'islam dafa bëgg dignité, te yalwaan ak ñaan loolu day màbb dignité yi doomu aadama. Moo tax Sëñ Tuubaa bi muy samp yoonam wi daf leen a xiirtal ci liggéey, manal seen bopp, sañal seen bopp. Ndax daana wax ne nit ki bu la mënalee sañal la, lu mu la def loo danga ko def. Waaye boo mënalee sa bopp, sañal sa bopp, da nga téye sa ngor, da nga téye sa diine, ni nga bëgg a jaamu Yàlla da nga ciy tranquille. Moo tax Sëñ Tuubaa musta daw di tafu ci tubaab, musta fekk dëkk bu ab tubaab moom yilif ko mu daw tafu ca, ndax kon te waawi tubaab jëlay wéy fa ndox ma gën a naqaree, fa ngelaw la gën a tànge, fa jaas ja jaas xam naa ñu bari xamatuñ fa jaas gën a nit yi, foofu la sëñ bi daan dem moom. Ànd ak ay nitam di dund la ñuy di dundandoo ñoom la muy dund. Fu ndox manqué nga xam ne ndox sax daanaka bala nga koo am ñu fay nekk di karkar yi ba lépp fekk leen. Ñii nii leen daan def, toj àll yi di ca liggéey, jàpp seen bopp. Ndax nee na maanaam nguuri àddina yi soo lekkee seen dara am nga problème. Am na genn góor goo xam ne dégg naa Senghor fu mu masaan toog Senghor du fa baax, lu bon rek la ko daan wax. Ba bis Senghor woo ko mu ñëw mu mosal ko dara, ñuy wax mu ne pat rek, ñu ne ko waa góor gi yow yaa daan jiite wax Senghor lu bon, tey waxoo dara, mu ne la ma log ku log log logal, waaw, ku log log logal, waaye ku logalut da ngay am xuriya, da ngay mën a taxaw assumer ne man lii dama koo bañ. Bala nga am looy bañ ak looy bëgg daal moomal sa bopp bu nuppi. Moo tax Cheikh Abdou Lahad daana wax ne gor day goor ci dara, gor gi goor ci dara nag mooy ko nangoo liggéey, mais bu dee ci waggi jàmbur ngay goor, bu gooree nga goor. Ndax Youssou Ndour daana wax ne waykat bu mag bi, te li muy wax li muy way jëfewu ko, daana wax ne maanaam Yàlla dafay jël sa wërsëg jaarale ko ci keneen, ba soo naagoo da nga naan kii su ma boccee ma torox. Loolu nag mooy li am. Man dégg naa kon ne ab sëriñ la ma ngay défendre Farba naan danoo singili Farba, ma ne ko waaw, kenn singiliw ko, la daan jóge ci Farba di jóge di ñëw ci yow, loolaa tëj, loolaa tax, loolaa la wax loo, waaye yow jëmmi Farba wax loowu la. Waaw, ñàkk jëm gi ci réew mii man jaaxal na ma man. Discours bi Sonko waxoon ci wàllum yalwaan mi am solo gi mu am solo, dégg nga ñenn ñi nga xam ne dañuy jàngale Alxuraan jël discours ba naan yalwaan mi. Man sama benn waay waxtaan naa ko moom de, maam Cheikh Anta, mu ne ma sa sëñ bi, ma ne ko ah, mu ne ma gis nga am na ñoo xam ne dañoo tàmmu njaam ba boo leen yeewi woon sax, boo leen goreeloon ñu jëndaat buum gu bees teq takku ko seen baat bi dikk tegaat ko sa loxo. Daa am ñoo xam ne mënuñoo dem rek, waaye loolu la. Yow diine amut fenn benn hadiis wala benn aaya Alxuraan bu leer boo man ne maanaam bii daa digle yalwaan wala day promouvoir yalwaan wala nangam yalwaan. Mbirum toroxlu l'islam dafa taaru, bëgg lu taaru. Kon jamono boo ko dee defee ne l'islam yi yalwaan képp la, xamoo l'islam. Organisé wu lañ war a def. Te sax bu doon réew mu normal, tubaab yi dañoo colonisé woon rek, favoriser daaray tubaab yi. Waaye même daara ji nga xam ne ñuy jàngale Alxuraan éducation la, nañ jël éducation yépp yamale leen, dégg nga, di leen jàppale ba pare nag di tàggat jàngalekat yi. Parce que jàngalekat boo xam daa mel ni man xamul dara, firu ijji jëngul jenn tëb rek ubbi daaraam di jàngale, yalwaan looloo mu lay mën a def nit ñi. Mais buñ régulariser jàngalekat yi, ni régulariser bu fekkee journaliste yi tam bañ a mel ni régulariser journaliste yi, ñu régulariser jàngalekat yi, lu coow bari bari ñu régulariser, bañ a dellu gannaaw, ah, teg ñëpp ci aw yoon, ñu natt sa xam-xam, la fa sa xam-xam yem nga jàngale ca yem ci. Bu doon téere suuf bi doon nga mokkal nga jàngale ko ca yem ci. Lan la war a dimbalee ñu la koy dimbalee, kenn du yalwaan. Ñu ne la téere suuf bi kat ci nga yem, nangami dong nga war a am, wala am mayat ak kaw ak am mayat, ñaari ñetti dong nga mën a jàngal, boo yemee foofu nga baax. Dégg nga, ki jàng ba jeexal téere yi lam war a am, dégg nga, ñu yemale noonu. Ba pare nag xool leen, teg leen bët, bañ leen a yalwaan loo. Waaye bu fekkee yaa ngi yalwaan, ñeneen ñëw rax leen di ko commerce ak di ko yàqe dëkk bi, yow nga ne xeexal a tax a jóg donc ngay daara yi Sonko li mu wax daa juum, Sonko li mu wax juumul.
Yalwaan mi lañ fi war a jële. Waaw, maam yi daa nañ ko def. Bu doon lu maam yi daan def nga continuer ci. Ku la am na néeg yoo xam ne ak lal yoo xam ne ku la ci tëdd woon nga bañ. Kontoon nit ñi képp la ñuy def. Il faut ñu nekk ay nit nag di dox ni jamono ji dox.